Jàngoro ji tax na ba yuuxu jib na fu ñu ko foogewul. Ji jàngoro amul maas, saa su ne mu ngi tappaas. Amaka it du ab xaas te du daaguwaale. Kon bul toogaale, soo amee looy njoot sa yaram, hôtel balaa mu la écrasé. Mbas mi dafa féroce, xameewul baadoolo ak boos, président ak ministre, kenn talatu la noos, député ba si maire, ñëpp ñu ngi koy geer. Ndaw ñi tiit, njaboot gi jaaxle ba naan lii fan lañ koy waxee. Nguur geex ku jegi ñëpp ñu ngi booloo di xool naka la askan wi di muccee. Gannaaw ba ràññee ku ko am ak ku ko amul jafe na. Kon na ku nekk taxaw taxawaayu duma yokk kaa bi, moytu wàlleex ku la wàll. Bul jàpp forme rafet njortu ba naan mucc naa. Déedéet, virus la, dafay dugg sa yaram ne faax, ngay doox di waax, seeti sa mbokk bàyyi ko fa. Bàyyi xel si ne képp ak fépp foo laal kaka laal la mu laal ak kaka laal, yéen ñëpp lay kal. Kon nañu dal, lii romb na musiba. Lu tax nga naan lu ñuy teree duma ko ba? Ngir Yàlla, dimbali leen seen bopp. Ku xamul bu saay na, nañ ko ne buur bi dee na. Képp ku jëfewul ndigal, na ñëpp yëg ne yet wi dal na. Kilifa diine, aada ak cosaan, ñëpp ñu ngi yëkki seeni kàddu, ngeen tekk ay caaxaan. Yenn yi sax dafa ëpp, ku ko mën war koo rus. Xeex ak jàngoro ji ñëpp la war. Kon bokk dimbali leen seen bopp mooy dimbali sa waa réew ak sa réew. Nanu yàgg, nanu bëri lu ñuy raxas suñuy loxo ak saabu, su ko defee microbe bi bañ faa toog. Xeex ak jàngoro ji suñu wareef la. À bon entendeur, ngëm rekk a wóor.
Lépp lu aju ci coronavirus, képp ku yëg ay symptômes ci sa yaram, mën nga woote ci numéro yii: 15 15 wala 800 00 50 50. Sol sa masque, toog sa kër, xaar ñu jëlsi la te nga ànd ak dal.